Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Association Doole Naatal Dëkk bi daal di juddu ci diwaan bu Touba, te mbooloo mu takku daal di fare ci ginnaaw ki taxawal lu ni mel di Serigne Cheikhouna Mbacké Rudis, di opérateur économique. Ci ndaje mu mu doon amal ci la xamle ne tàllal na loxo kii di njiitum réew mi, président Macky Sall, ngir jàppale ko.
Dugg naa ci gox goxaan yépp avant may woote. Xam naa li nga xamante ni waa dëkk bi moom lan manqué. Moo tax ma ne leen nañ leen jël liñ am lépp ak suñ doole, àndandoo fas yéene tàllal loxo président Macky Sall. Sunu nuyoo ñu dox jëm ci moom.
Muy xamle ne moom mbooloo mi mu àndal takku nañu ba dëgër. Bu dee ndam rek la bëgg fii ci Touba, na leen daal di gestu.
Président Macky Sall daal, li ma wax lu leer la, tàllal naa ko loxo. Bu ma ubbilee dama dugg.
Waaw, leer na, nañ ko bi rek.
Li tax ñu mën ko ubbil suñu bunt, def na ko ci dëkk bi.
Waaw kay.
Pexe yan am nag ak yan yi def ñun ba yaakaar naa résultat yam fa daan am mu am yu ko raw fuuf. Ñun loolu xam nañ ko ndax séq nañ ko nit ñi.
Moom Serigne Cheikhouna Mbacké Rudis muy xamle ne intérêt boppam taxu koo jóg, waaye dafa fekk ne mbooloo mu takku ñoo daal di nekk ci ginnaawam. Li mu bëgg mooy ñu jàppale leen.
Bu doon loo xamante ni lu ñuy nit di am ci teraanga rek, wax dëgg Yàlla, suñu borom jox na ma ko. Loolu nag ndamoo ma ko, dama koy sant suñu borom, sant ko Serigne Touba ndax moo ma ko defal. Waaye nag damay kilifa te ànd nag mbooloo ñu ne sama ginnaaw. Man président boo famee du ko rëccu.
Mbooloo mi nekk ci ginnaawam yépp de di dëggal ay kàddoom, di xamle ne ñoom daal Serigne Cheikhouna Mbacké Rudis, képp ku mu àndal moom la ñu fas yéene àndal.
Sëñ Cheikhouna mii nag jàpp nañ ko ci lootuñ ko bàyyi, fu mu ñu joxoñ foofu tamit la ñuy xool.
Président ñu mel nii la soxla. Ay góor di ay jullit di mbokki sëriñ bi jóg ànd ak askan wi fas yéene la jàpp te bañ leen a nax.
Sëñ Seexuna nag kenn amut fayam, ndax fii camion ceeb lay wàcce, camion suukar. Mu ne ma koo wax rek joxal ma ko saako ceeb ak saako suukar. Famille bi si la ko njëkk, kenn waatul alalam. Ñun nag fu mu ñu jëmee fa lañ jëm.
Parce que sëñ Cheikhouna ku ko dimbali, population bi nga dimbali. Population Touba ju bëri gis nañ seen bopp ci action yi muy def, particulièrement sañcaan yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kuy naxaate kenn du ko topp, moom naxewul, moom day teg lu concret, ñëpp di ci teg seen bët.
Je prends l'engagement à toutes les femmes de Ndam ci ginnaaw seen Cheikhouna Mbacké. Dawuñu daayuñu.
Waaw, nun Serigne Cheikhouna la na àndal, fu muy jëm jëm nañ ko.
Moom Serigne Cheikhouna Mbacké Rudis mu daal di ubbil njiitum réew mi, président Macky Sall, ay buntam. Mi leen ndaje mu ngi ko doon amalee ci këram ci Touba Ndam. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.